Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala ashrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadil amin, wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, wa ala xayri xadimihi sil hablil matin, wa ala man iqtafa asaarum ila yawmi din. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rasidan wa mursida, wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara te di leen balaq baax te di leen balaq, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Saahibul Fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa ibn Cheikh al Bachir hafidahullah warha, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam lool, doole ak wéram, ba yéene ji nga xam ne bëgg na ko liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko noonu ko bëggee lépp te ñaan ko moom. Di nuyu bu baax ak di ziar kilifa dëkk bi, Serigne Cheikh ibn Serigne Aliou, moom ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar, moom it di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam lool, doole ak wéram, ba naal yi nga xam ne naal na ko suñu Borom subhaanahu wa taala yeggale ko ci jàmm. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawee barab bu tedd bi, di barab bu tedd boo xam ne néegub suñu Borom subhaanahu wa taala ak li suñu Borom wax ci ku koy taxawee rek, yal na suñu Borom fay leen. Waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi def ay bayaan yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax baax. Mbokk yi, suñu mbokk mi nga xam ne moo fi jaaroon aju bi jàll, ñu ko doon waxtaane lu am solo ci lu jëm ci rek wàllu yar, di lu am solo, ndax nit moom faaw rek dañ ko war a yar, ndax Borom bi subhaanahu wa taala bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci la mu ko wax: rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba. Wax ne ko dama laa yónni ngir nga jàngale ay Borom bi subhaanahu wa taala, waaye ngir nga yare. Su ko defee incha Allah tom boobu danañ ko yaatal baax, waaye ñuy fàttale rek jëmmi jumaa ku fi ñëw war ma ñu ngi ko war a jox ak wàccaay yi nga xam ne ajjuma laaj na ko. Bokk na ci lañ santaane mooy cangaay la, mooy cangaay li nga xam ne day sunna, comme ni ñuy cangoo janaba noonu koy defee, waaye la leen tàqale rek mooy yéene ja. Bokk na ci nga sol lu weex boo ko amee, bokk na ci ba tey soo ko amul nga xool li ngeen taal sa yére tamit nga sol ko, nga laal gët. Bokk na ci ba ñëw jumaa tamit nga dox, bokk na ci teggi ni, waaye bokk na ci tamit bala ngaa dugg ci biir jumaa ji nga jiite sa tànkam ndeyjoor, boo génnee nga jiite sa tànkam càmmooñ. Ne ko noonu boo ñëwee nga def ñu wax tahiyatul masjid te mooy nga julli nawaafil. Su fekkee bu fekkee Yàlla dogal na imaam nag da nga ko fekk ci kaw mimbar bi, soo waa kon li gën rek mooy nga toog, ndax su paree moom da daal di julli moo tax, te dañu wax ne xutba googu dafa bokk ci julli gi moo tax. Su fekkee da ngaa nodd tamit ñu nodd nodd bu mujj, li gën ba tey mooy nga toog déglu rek. Waaye bu dee nodd gu njëkk nag moom li gën rek ca teggin ya mooy bëgg nañ nga bàyyi ba nodd gi daanu nga doog a taxaw sa ñaar rakkaay yooyu. Waaye nag ñu xam daal jëmmi jumaa dafa am war ma jum laaj ci lu am solo, ci lu mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax ku fi ñëw rek da nga xam ne da ngaa ñëw ci néegu suñu borom, néegu suñu borom la ku fa ñëw am na war ma ju mat sëkk sëkk joo xam ne moom ko war a jox. Bokk na ci jàng alxuraan lu bare bari, waaye di tudd Yàlla lu bare bari bari. Loolu la aaya boo xam ne innamaa ya'muru masaajidallaahi, da ngeen di dundal jàkka yi ci gëm Yàlla, gëm bis penc, waaye gannaaw ba ngeen taxawal julli tey jox asaka. Kon néegub Yàlla moom ku fa ñëw rek na nga bàyyi xel ne sa borom doonte gisoo ko rek mu ngi lay gis waxtu ne ko da nga am yar ak teggin, mooy lu koy fuglu di ko bàyyi xel bu baax a baax baax. Su ko defee ñaar rakka yi tamit day ñaar rakka yu am solo.
Su ko defee tamit ñaar rakkaay la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Moo tax borom subhaanahu wa taala farataal ko ci ñun. Idaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaati fas'aw ilaa zikrillah. Saa bu ñu wootee julli ci bis bu àjjuma rek, gaaw leen dem tudd Yàlla. Waaye nag wasarul bay'a, da ngeen bàyyi nag lépp loo xam ne sax xeeti yaxantu la bu mu mën a doon, ngeen bàyyi ko. Alxuraan daal ne saalikum xayrun lakum, loolu moo gën ci yéen fekkee nekk ngeen di ko xam. Kon moom jullit àjjuma day farata. Day Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nag képp koo xam ne da ngaa dog bàyyi ñetti àjjuma yoo xam ne julliwoo, kooku bu faatu tàbbi sawara. Ba wax ne sax, dafa wax ne sax kooku ab du jullit. Ba wax ne sax fii ma taxaw di xutba, damay yabale ndaw mu eggale xutba gi, man ma dem taal seeni kër ci seen kaw. Kon jullit àjjuma ëpp na ab jullit di ko sàggane, di ko bañ a taxawee. Lu ne nag xëy na ay ngànt dafa am, danga ko amee. Su ko defee kon yar boobu dañuy lu am solo. Yar, suñu borom dafa bëgg kon jullit bi ñu yar ko gannaaw ban koo jàngale pare. Ndax yonent fi jiitu yu ne yëpp, ñoo ñëpp kenn ku nekk mission bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala joxoon na la ko, téere yi fi jaaree moo Tawreet, moo xam Linjiil ba ci Sabuur, yëpp téere yi yëpp ay yonent lay wàccoon, waaye téere bu ci nekk borom bi subhaanahu wa taala dénkoon na la nga yar saw xeet. Loolu kon yar day lu am solo. Alxuraan nag mooy téere bi nga xam ne xëy na mooy téere bi mujj wàcc ci téere yi, waaye téere boo xam ne dafa daxañ lépp lépp luy njariñ, naan lépp daal mi ngi ci biir. Maa faratnaa fi kitaab min shay, amul leen loo xam si ne alxuraan bàyyi na ko ba ci jëflante yi jëflante, muy jëflante yi yu rafet yi ñu war a jëflante suñu biir, yooyu yëpp alxuraan andil nañu ko. Kon nag nit ki na góorgóorlu ci fexe ba yar ak njabootam, ndax bu ne yar rek xel yëpp day delluwaat ci nit ki nga xam ne dafa am lu ñuy wax responsabilité. Responsabilité moom saa boo xamee ne suñu borom gàll na ko sa ndodd, war ngaa góorgóorlu, rawatina ak njaboot. Nga ñaan suñu borom mu may la ko, suñu borom may la ko, muy doon loo xam ne am na ñoo xam ne xëy na dañ koy dégg rek, suñu borom may la ko, war ngaa fexe ba góorgóorlu ci jàngal leen, ci yar leen, bañ leen a booyal. Ndax boo dee xool fii jamono toll, daanaka boo dee xool yar bi manqué na lool, xam-xam yi tamit des na lool ci ndaw ñi. Daanaka boo dee xool la alxuraan waxoon rek, boo xefee dañ ciy delluwaat. Suñu borom wax ne ulaa'ika kal an'aam bal hum adal. Waaw, bu fekkee Yàlla dogal na dem ngeen ba sàggane seen bopp, da ngeen mel ne bàyyi ma yi, wal iyaasu billaah. Kon nag ruux ak yaram lu ci nekk sunu borom dafa bëgg ñu di ko tàggat, ñu di ko tàggat. Bu dee jëmm ji war nañ koo yar, yar ko ba nga xamante nii dana méngoo ak ruux gi. Bu fekkee ruux gi tamit ni ñu koy yaree mooy ñu fexe ba tàggat ko ci muy bañ di def li ñuy wax xaflata, muy sàggane, maanaam jaamu Yàlla yi mu bañ koo sàggane. Waaw, bu dee jëmm ji tamit nga yar ko bu baax a baax a baax a baax, waaw, ci waxiin, ci jëflante ak ci doxin, loolu mooy yarub jëmm. Waaw, loolu nag lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon yar lu am solo la. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, lu am solo la loo xam ne dañ ko sàkkoon ci moom. Mooy lan? Mooy way woo xam ne dafay làq ay teggin ngir ñoom ñu tegginu. Loolu di lu am solo. Moo tax mu ne qad talabu nasman awa ta'adduba liya ta'addabu wa saaka wajaba. Gis nga sëñ bi wax ne ñoom de sàkk woon nañ ci moom way woo xam ne dafay làq ay teggin ngir ñoom ñu tegginu. Suñ daal di lool de lu war la. Kon yar day lu am solo, jullit bi war koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bokk na ci li nga xam ne moo tax borom bi subhaanahu wa taala yónni ay yónnente ngir ñu jàngale, waaye ngir ñu yare. Comme ni ñu ko waxoon sànq, kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal xikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. Suñu borom wax ne dama yónni ay yónnente ci seen biir, yónnente yoo xam ne dañuy jàngale, di yare, di leen xamal téere borom bi subhaanahu wa taala, ndax wa yuallimukum ma lam takunu taalamun, te di leen xamal ndax nekkoon leen Di xam moo tax. Kon loolu jullit bi war na ci jàng ne kon yar lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa wax ne loo bëri xam-xam-xam te moo yar, daanaka xam-xam boobu da lay bij rek jëme ci ay lor ak coono. Fa kasratul xilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal ada wa taxabi. Waaw, nit ki moom lu mu bëri xam-xam bañ koy tagg naan téere bu nekk wat na ko, jàng na ko, te wax dëgg Yàlla bu waxee rek nga daal di dar sa gimiñ, sëñ bi nee na kooku de xam-xam boobu des na. Waaw, kon xam-xam bu bari lu mu bari bari rek teggin mooy ab taaram. Sëñ bi nee na bu fekkee da ngaa def da ngaa ñàkk teggin nag, neen xam-xam boobu moom fu mu lay jëmee rek mooy ay lor ko coono, maanaam saa boo xëyee rek ci fitna ngay dëkk, wala yaasu billah. Kon sëriñ bi téere bi mu koy taalif muy téere bu am solo boo xam ne mbokk mi doon na ci waxtaan yu am solo. Sëñ bi wax ne alaykumu yaa maazara tulaabi suma alaykumu bisal jawaabi fii min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi. Nee na sëñ bi ne dénk naa mboolem ñi nga xam ne dañuy sàkku ay teggin, ma dénk leen ci bële tont. Waaw, mboolem ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci moom doon sàkku ci moom way woo xam ne fay làq teggin, sëñ bi ne dénk naa leen kon bisal jawaabi mooy ci bile tontu mu leen tontu. Fii min al axlaaqi, dénk naa ci tontu boobu axlaaq xel karim, te mooy ay jukko yu tedd, waaye wala aadaa bi ak teggin yoo xam ne daf leen di wommat jëme leen ci ak njub. Mu ne fiihi min al irsaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu su iraada. Ba tey nee na teg tontu loolu ak njub rek ak njariñ moo nekk ci biir tontu loolu. Nee na ki nga xam ne nag dafa nekk borom namel moom, kooku moom nga xam dafa nam ay teggin, kooku moom du yokket. Kon nga gis ne kon teggin lu am solo la. Waaw, nga xam téere bii téere bu am solo la boo xam Sëñ Tuubaa bi mu koy taalif, ku ne xam ne booba lu tax mu taalif ko mooy jamonte nag jamono joo xam ne xëy na booba mbooloo mi ngi ñëw ci moom, ay nit ñi ngi ñëw ci moom, am na ñoo xam ne seenu waxin des na, am na ñoo xam ne seen jëflante des na. Mu gis comportement nit ñi ak seen doxalin ak seen jëflante, tax na moo xam ne faaw rek mënut a ñàkk mu bind téere boo xam ne daf leen di delloo si bu baax a baax baax. Kon moo tax kon bokk na sabab bi nga xam ne moo tax mu taalif téere bii. Sëñ bi ne wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fii nafxihi wa xayruhu la yantahi. Nee na te téere bii na ngeen xam ne la dala ca tàmbalikaay ba ak jeexantal ba njariñ kese la. Aw yiwam nag, aw yiwam moom téere bii du jeex. Am yiwam moom du jeex. Waaw, aw yiwam moom du jeex. Saa boo ko jàngee te jëfe ko rek, foo toll rek sunu borom da lay bindal tiyaaba. Kon lu mat di bàyyi xel la bu baax baax. Mu ne isqad awa kayfiyatul wusuli li aadali axlaaqi wal maamuli samaytuhu nahja xadaayil aaji fi asdi sarxina sayxi la dalaaji. Nee na téere bi daal lan la làq, mooy làq na melaw way yegg ci Yàlla ya, naa ñu yegg ci Yàlla làq na seeni melaw. Waaw, melaw yegg ci Yàlla làq na ko, waaye gën caa rafeti jukka ak yaakaar moom téere bi. Kon téere la boo xam ne ko ko jàng rek, boo dee xool, buñ la xoolee dañu xam ne yow mi naxaju mi ngi ci yow. Waaw, te da ngay bokk ca gaa yu baax ya ña nga xam ne dañoo yegg ci Yàlla. Waaw, foofu rek la téere bi jëmee ak jukko ju rafet ànd ak yaakaar. Waaw, kon nga xam ne kon téere bi téere la bu am solo bu mat di bàyyi xel bu baax a baax baax. Moo tax sëñ bi ne tuddi naa ko yoonu faj aajo. Waaw, nga xam ne koo koy jàng rek yaa ngi ci yoonu faj aajo, maanaam say aajo moom fu mu toll rek dana faju. Waaw, ndax teggin yaa tax. Nee na maa ngi ko jëlee nag ci ngóom mu ñu wax mbayum suñu sëriñ ku ñu wax al Dalaaji, moom borom xam-xam la woon boo xam ne da daan tër ci wàllu adab. Waaw, booy waaye ngóobam maanaam fekkoon ab tool la boo xam ne da koo góob rek, sëñ bi daal da jël ngóob ma rek, maanaam dem ca dàgga ja ca kii ba rek daal di koy jël defaraat ko ba bu baax ba nit ñi mën koo jëfandikoo. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax. Kon nga gis ne kon way gaa yi baax yooyu la jël, bokk na ci wayu Seexuna Abdul Xaaji moom la jël taalifaat ko, gën koo yaatal bu baax a baax baax. Moo xam ne wa asalul allah rabbi ataxabula bi fadlihi wa itam mal amala. Nee na maa ngi ñaan suñu borom Nga nangul ma téere bi ci say ngëneel te nga matale jëf ji, te nga matale jëf yi. Wa ay yakuna kasmihi fa yuslihu awaala man yaqra'uhu fa yuflihu. Nee na ba tey nga def téere bii aw turam doon tur woo xam ne dana defar mbiri képp koo xam ne jàng na ko rek te nga defal ko ak texe. Waaw, képp koo jàng rek suñu borom def téere bi mu nekk téere boo xam ne dana defar ay mbiram bu baax a baax baax àdduna ak alaaxira. Waaye yooyu sani mina riyaayi wal xoj bi bil muxtaar si liwaay. Ñe na ba tey maa ñaan suñu boroom nga musal ma ci lépp loo xam ne ngistal la ak aaw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ngistal mooy nit ki di jëf te la muy jëf xëy na Yàlla rek, Yàlla taxut, waaw, nit ñi tax mu di ko jëf. Loolu nag bokkaale sax la boo xam ne bu ndaw a ndaw, ndax yonent bi ne ama riyaawu huwa shirkun asxar, bokkaale bi gën a ndaw mooy bokkaale. Tamit nga musal ci aaw. Aaw mooy lan? Mooy nit ki jëf ba pare la mu jëf mu sukkandiku ci jàpp ne moom rek rek rek, amul kenn koo xam ne si ne dimbal na ko ci. Loolu nag mooy aaw. Waaw, mooy naw sa jëf. Nee na loolu yëpp Yàlla na suñu borom musal ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy darajay, mooy borom liwaal hamdi. Nga xam ne ba léegi wax nañu liwaal hamdi benn parasol la boo xam ne waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo fay kerloo. Mu ne wa min siwaahuma min rasaili wa ay yajuuda li bi fadaili. Ba tey sëñ bi nee na kon ak yeneen caay-caay yu bokkut ak yooyu mooy ngistal ak aaw, yal na ci Yàlla musal te nga tabal ñu ci say ngëneel. Wa ay yuhisani taala abada min shari iblis alladi tamarada. Nee na ba tey na ngi ñu musal ci ayu iblis yi nga xam ne dafa féetali ko woon. Waaw, iblis mi nga xam ne keroog ba ko suñu borom ne ko sujjootal maam Aadama alayhi salaam dafa bañ. Wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu. Waaw, ba mu suñu borom waxee malaaka yi ne leen sujjootale Aadama, iblis moom dafa bañ. Waaw, na ko man du ma la sujjootal, ba wax ne xaala ana xayru minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Waaw, maa gën ki nga xam ne man yaa ngi ma bind ci sa leer, ki nga bind ko ci ban. Am ñu ne sax naar la bëggoon wax su ñu fër gi mi nga mën a neer. Waaw, moom te moom ci sawar rek, ci sawar lañ ko bindee. Kon moom dafa delluwaat ci dëkkuwaayam rek, mooy ku torox lool nag. Waaw, moom Iblis. Moo tax sëñ bi ne yal na Yàlla musal ci ayam. Ak wa zari ma xalaqa fil ardi wa ma xalaqa fi sama wa ma baynahuma, ak ay yi nga xam ne dafa nekk ay bindeef yi nekk ci kaw suuf, ci biir suuf, ak ay yi nekk ci biir asamaan, ak yi nekk seen diggante. Yooyu yëpp maa ñaan yow borom bi tabaaraka wa taala nga musal ci baax baax baax. Waaye yaduuda liya bittibaayi xayril waral musafayil mutaayi, te nga tabeel ñu ci topp ngën ji mbindéef aji ràmm ji, mooy kiñ aji topp ji, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla noonu Yàlla tabeel ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ay jeexintalam, topp sunnaam. Waaw, topp sunnaam, roy ko bu baax a baax a baax, ndax moom kun war a roy la, kun war a topp la, ndax Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen seetu, kon nag na ngeen ko roy. Liman kaana yarjullaha wal yawmal axira, ci ki nga xam ne dafa yaakaar Yàlla ak bis mujj ba, kooku nay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na koy topp. Kon nit ki nay moytu kon li ñuy wax topp bidaa. Waaw, kon si gannaaw sëñ bi di moom ñaan na ne suñu borom nag ñu tabee ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon moytu na ko ñuy topp bidaa. Bidaa nag, bidaa asa dafa am, bidaa sey am. Waaw, lu ci nekk dafa mat a ràññee, dafa mat a ràññee bu baax a baax a baax. Te yéen saa sallam ne wa kullu bidaati dalaala wa kullu dalaala fi naar. Bépp bidaa dafay jëme nit ki ak réer, waaye bépp réer dafay gindi nit ki jëme ko ci sawar, wala yaasu billah. Mu ne kon baada salaati alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bil infisaam, huna intahan tarjamatul kitaabi fala anjarifu lil adabi. Nee na kon gannaaw ba mu julee ci saa salaam, Yàlla dolli ko ay teraanga ak xéewal ak ñooñam ak ay saxaabaam ci lu du dog nag. Waaw, ñaan googu moom na ñaan nekk ñaan goo xam ne du dog. Waaw, fu mu toll rek na xéewal yi ak jàmm ji di wàcc ci moom baax baax baax. Mu ne kon nag sëñ bi daane fii nag, fii fi la téere bi, fi la tarjumaan téere bi jeexee. Huna intahan tarjumatul kitaabi faalaana an sharif lil adabi.
Kon ne téere bi, tarjumaan téere bi maanaam fii la jeexee. Waaw, nga xam ne maanaam njariñul téere bi ak la mu wundu, nee na kon fii la jeexee. Nee na kon léegi dañ soppi ko jëm ci ay teggin. Ma dama ne aqulu kay anzima ma xat nadara Cheikhu Ahmadu allati tabaara. Nee na danaa wax ngir ma way la nga xam ne moom la wesaroon Cheikhu Ahmadu allati tabaara, moom la wesaroon, man danaa ko jël wayaat ko. Waaw, loolu de dinaa ko ngir danaa ko way. Kon loolu di lu mat baaxal. Mu ne xaala aqulu kay anzimu maa qad nasara Cheikhul Ahmadu allati tabaara. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la baax baax. Kon borom xam-xam yooyu suñ bi sukkandiku ci ñoom ba jël si ñoom ay bind ba mën a taalif Nahju Qadaa'il Haaji, ndax ay borom xam-xam ne yoo xam ne ñoo géeje lool ci wàllu mën a way lool. Waaye sëñ moom gis nga seeni way moom da koy jël dajale ko def ko tënk bu gàtt, mooy li mbokk dox ci gannaaw kullu ma xalla bi liktifaay xayru min kasri yi. Sëñ moom jàngale macha Allah dafa matale. Waaw, day jël benn bayit rek, maanaam benn bind bu gàtt, man ba àdduna li ci biir mën nañ cee jàng lu bari. Waaw, nga xam du jar muy maanaam muy taawi di guddal. Kon loolu day feeñ ci am mbindam ñaareel. Ma dama ne yaa maazara tulaabi ismahu minya nasiatan ankum shaqaan tadfa'u. Ñene mbooleem ñi nga xam ne dañuy sàkku ay teggin, nañ ma déglu, nañ ma déglu. Ismahu minya nasiatan ankum shaqaan tadfa'u. Waaw, nañ déglu sama laabire boo xam ne day tukkee ci man, goo xam ne laabire goo xam ne daf leen joñal li nga xam ne mooy ak texee di. Waaw, daf leen joñal li nga xam ne moo di ak texee di. Waaw, nasiatan lakum li wajhillaahi tambiha kulli xaafilin wa shaahi. Sëñ bi ne maa ngi leen di laabiire ngir jëmi Yàlla, waaye tey yee képp koo xam ne dafa sàggane, képp koo xam ne dafa sàggane, gis nga, ak koo xam ne aji juum la. Kon gis nga téere bi sëñ bi da ko taalif rek ngir ñi nga xam ne xëy na fii jamono toll ak càggante ñu ngi ci ñoom. Téere bi buñ ko jàngee daf leen yee, ak ki nga xam ne waxtu wu nekk xëy na léeg-léeg mu def ay njuumte. Moo tax sëñ bi ne kon téere bi dama koy taalif ngir jëmmi Yàlla, def ko waaye tamit ngir ay yee képp koy aji sàggane ak koy aji juum, ngir laa bi ngir jëm Yàlla. Ma dama ne tariqatul adabi rahmatu saxiiri kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir. Nee na yoonu teggin mooy lan? Mooy nga yërëm ndaw comme ni ko baayam ak yaayam yërëmee. Wa tawxiirul kabir. Gis nga, kon yoonu teggin mooy lan? Mooy nga yërëm ndaw. Ndaw moom da nga ko war a yërëm. Waaw, moo xam rawatina ci wàllu njàng. Waaw, gone moo nay faral wax ne yërëm gi ko yërëm mooy bu waxtu jàng jotee nga dugal ko ci daara ji mu jàngi. Loolu mooy yërmaande ji ëpp solo. Waaw, yërmaande ji ëpp solo. Waaw, bañ ko maanaam bañ a xool lu ko neex. Loolu tamit lu mat a maytandiku la. Waaw, ndax jàng moom alxuraan ku ci toll moom faaw danga ko jàng. Foofu nag léeg-léeg seytaane bu la mënee rek mën ngaa dem ba xale bi bu fekkee Yàlla doon seytaane mën na la, mën ngaa dem ba nga am bëti ñeewante, waaye fekk booba yërmaande ji foofa la suñu Borom di gën a wax. Ndax boobaa bu dee ba nekk magum jëmm ci lay xam ne lii baayam lu baax rek la ko bëggaloon, muy jàng alxuraan, muy yar. Loolu mooy yërmaande. Ba léegi tamit dana mën a maytandiku. Aaya boo xam ne ko yaay si am na xu anfusakum wa ahlikum naaran. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla ni ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara. Gis nga, waaw, sawara. Kon ko gis na kon nit ki war naa góorgóorlu fexe ba ak njabootam jamono bu ñu tollee ci jàng foofu war naa góorgóorlu ba xirte leen ci xam-xam, mooy bañ a leen a def dugal ci ñoom ak càggante ba buñ màggee rek doon ay jaahil. Waaw, loolu mooy yërmaande ji gën a jiitu. Xëy na nag benn yërmaande mooy bañ koo di ko finnaal ak yooyu. Loolu moom wax dëgg Yàlla lislaam moom suñu borom sax da koy tere. Waaw, Yàlla moom bëggul kenn di finnaal kenn. Waaw, waaye nag lu ci nekk rek na doon na tegu ci lislaam, na tegu ci lislaam. Loolu mat di bàyyi xel la baax baax baax. Mar si mi ne yoon teggin mooy nga yërëm ndaw comme ni ko bàyyam ak yaayam yërëmee, taka weg mag. Mag tamit na nga ko jox cër bu baax a baax a baax. Waaw, na nga ko jox cër bu ko bul maanaam bul ko doy dal, ndax ku la xas ba jiitu ci ay at rek kooku moo la mag.
Waaw, waxuma la at sax waaye ay weer rek ku la ko jiitu rek kooku sa mag la, na nga ko war maal bu baax a baax. Yaakaar naa boo delloo ci mbindum Sëriñ Tuubaa bi radiyallaahu anhu da nga dégg sëñ bi di leeral loolu. Waaw, waj'al saxiirana yuwaqirul kabir waj'al kabirana yuhiinu li saxiir. Waaw, na ngeen wekk yéen ndaw ñi, na ngeen wekk mag ñi, waaye yéen mag ñi tamit na ngeen dimbali ndaw ñi. Waaw, kon gone gi na fexe ba jox cër mag lool. Waaw, jox ko cër. Waaw, waaye bu dee mag mi tamit na fexe ba di dimbali ndaw li. Waaw, di dimbali ndaw li. Waaw, bañ koy soxore xeeti ma noonu. Waaw, loolu lu mat di bàyyi xel baax baax. Mu ne wa ja'alu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqin ala arsi stawa. Sëñ bi ne nag ba tey képp koo mën a gis na nga ko def kem sa bopp te xam ne yéen a yem fa Yàlla. Waaw, te nga jàppe comme sa bopp ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo bind aras. Waaw, gis nga kon nga gis ne sëñ bi ñe nit koo mën a gis rek def ko sa bopp comme sa bopp, jàpp ne moom ab jaamu bi Yàlla la, Yàllaa ko sàkk comme ni mu la sàkkee. Waaw, bul ko xeeb, bul ko doydal, bul ko ñàkkal fayda, ndax wala xad karram naa bani aadama, suñu borom nee na maa teral doomu aadama. Kon doomu aadama boo gis rek na nga jàpp ne sa mbokkum jaamu Yàlla la. Waaw, ak nu ko suñu borom bindee, donte sax suñu borom bu ko bindee ci xëy na ak néew doole ak xëy na ñàkk xam ak xëy na mën noonu yëpp. Waaw, na nga ko jàppee kenn sa bopp rek. Waaw, ba ñu yëkkati sa bopp yow it, ndax loolu tamit baa kon day dugg ci xeeti rëy rek. Kon koo gis rek na nga wàccee sa bopp, def ko comme sa bopp rek. Waaw, loolu lu am solo baax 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 baax. Moo waxaat sëñ bi di waxa ne ba tey teggin am solo gi am solo, yaani anna tariqatal adabi an tarxama shaxira wa takunu lahu kal abi alshafiqi wal ummi rahimati wa tawaqir kabir wa in kaana abdan abshiya abashiya. Kon nga gis ne kon nee na ba tey teggin yoon teggin mooy nga yërëm ndaw comme ni ko baayam ak yaayam yërëmee. Waaw, noonu ñu ko ñeewantee rek nga ñeewante teew ko noonu. Waaye tamit ta nga weg mag. Waaw, donte sax kooko dafa nekk ab jaam boo xam ne du bokk ci waa Éthiopie. Éthiopie dañu wax ne ay jaam lañ yoo xam ne xëy na dafa am noo xam ne noonu suñu Boroom tabaaraka wa taala xëy na sàkke woon. Sëñ bi nee na kon bu fekkee donte sax ab jaam la bu bokk ci waa Éthiopie, nee na nga fexe ba kooku tamit da nga ko wormaal, jox ko cër bu baax a baax baax baax. Kon loolu lu am solo la. Kon daal sëñ bi day soññe rek ci ñu góorgóorlu ci ñu fonk ay ab yar, waaye ñu jaarale ko ci ndaw, ndaw ñu yërëm ko bu baax a baax, waaye mag tamit ñu wekk ko bu baax a baax a baax baax. Moo tax ñun fii ci yoonu murit dafa am lu am solo loo xam ne gis nga ko, mooy loo xam ne sëriñ bi daf ñu koo jàngal. Daanaka bokk na ci teg yi nga xam ne sëriñ bi bokk na ci li mu daan gën a jàngale, mooy war ma ji ñu daan joxal suñu biir, war ma ji. Léegi nag boo dee xool war ma ji moom amatut, buñ mënee wax li am mooy war ma ji moom dafa maanaam amatut daal. Daanaka kenn ku nekk yaa ngi yor sa téléphone, xamoo ki nga war a wax, xamoo ki nga war a wax wax ju rafet ak ki nga xamante ne xëy na war nga koo digal ak ki nga xam ne war nga koo teete. Lu ci nekk rek gis nga léegi war ma ji ni mu demee. Da ngay gis kilifa, kilifa laa la wax, am benn waay boo xam ne day yor téléphone am lu toll ci 30 minutes wala 25 minutes ci ab deram lay nekk. Kon gis nga li sëñ bi nag watu waxul kabir, te loolu kooko moo la mag, xamula xamaaloo ko, waaye kaddu gu ñaaw gu ne da ngay ko teg ko ci kawam. Loolu fii jamono toll gis ngeen ko, te ñooñu ab xaalis rek lañ leen di fay. Waaw, war ma jooju kon war nañ ko dellusiwaat baax. Bu fekkee ci war ma ba tey ni ko Cheikh Rafal daan defee, nga xam ne digganteem ak Serigne Touba war ma jooju mu ko joxoon, nga xam ne musu ko lànkal dara, lépp lu mu bëgg rek sëñ loolu dana ci dox, dana ci wax ba loolu sotti. Loolu tamit ñu dellusiwaat ko ci jamono fii jamono toll, muy war ma jooju. Kon daal war ma lu am solo la, te mooy yar ak teggin. Kon nit ki la féete mag kooku na nga ko warmaal, na nga ko jox cër bu baax a baax, waaye ki la féete ndaw tamit kooku na nga ko yërëm bu baax a baax a baax. Waaw, yërëm gi nag mooy nga fexe ba ni nga ko waxee sax nga tàggat ko ci lu baax rek, su màggee rek mën a jëriñoo xam-xamam. Waaw, mu xam ne kenn waajuram lii la ko bëggaloon, Waaw, kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijaad, almumidi ala al iman bi imanihim ay imdaad, wa fara minhu ni'man la tasal wala taxtaw taxta haddaad, xaayaatu muzilaati wal fawz bil xuluudi fil jinaani wa nazri ila wajhi mahmud al ibaad, wa salla wa sallama ala xayri munaad li azi saadaat naada sayidina Muhammadin allazi yazuru man laba da'watahu wa yaburu man xaalafahu inaad, wa ala alihi wa sahbihi almuwaddahin li tariqi liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ajibu daahiyallahi nasiha bi tawbati ilallahi tawbatan nasuha, wa tuubu ilallahi jamihan ayyuhal muminuuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi lati farada alaykum, da'akum biha ila hadratihi liyuramakum wa zuru min tadiyaha, fa inna fi tadiyaha taharrudan li halaki mudiha. Faman qaama biha ala sunnati rasulihi alkarim ajaarahu min azabi naari aljahim wa ala rilwanuhu fi jannati nahim, wa rilwanun min Allahi akbaru, zalikum alfawzu alazim. Wala siyama akbar min aqwatiha wa ajala lana maqama fi lhibadat, maqamu razi fi hadisat, fallu qulub ma ala nazir rabbi wa tahiru laha shiyaba wal ajsad, tafuzu bil qabul wal qurb. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Wa fil hadisi: buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaami salaati, wa itaa'i zakati, wa hajjil bayti, wa sawmi ramadana. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Yaxfirullahu lakum wa li jamiil muslimin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samaa'i almaskuri fihima bil jammi min nuhamaihi, wa salla wa sallama ala xayri mab'usin li nasril haqqi wa tayil batil, sayyidina Muhammadin wabilil xayril atil, wa ala alihi wa sahbihi lazina shayru jida shirki sharra atil, allazina basalu li diini haqqaqu bila matlin matil. Amma ba'du, fa inna xayral hadisi kitabullah, wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharrul umuri muhdasatuha, wa kullu muhdasatin bid'atun, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin fi nnaari. Wa'lamu ya ibadallah anna xayra ma xassukum rabbi wa ridaayihi tawhiduhu wa idamatu shukrihi wa shanaihi wa siyanatu wadaihi wa iqamatu sharaihi fi awqatil mahlumat wa hayati mahmudat ala wafqi sunnati shariha al mardiya fi kulli bukratin wa kulli hashiya. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa iyyakum mubarazatal wahid al qahhar bin isyan bi iqtiham aw bi istikhfaf bi awamirin fil awan aw bi muqabalati ba'duhum ba'd bi zulmin wa tughyan. Ya ayyuha allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Wa fil hadisi: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wafaqana Allahu wa iyyakum li ta'atihi wa atama taxsirana bi afihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbala minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amin. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bës cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.